Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Ci liggéeyu Cheikhul Khadim, noo ngi delloo ay ñaan ak siyaar Serigne Abbas Mbacké mu fi toogal ak Cheikh Ibrahima Fati, borom Darul Mufti. Di ñaanal bu baax Alxaaji Maam Cerno Mbacké mi toog jataayu yaa xafaaru tunoob Serigne Cheikh Awa Balla. Di ñaanal ak a siyaar jëwriñam di suñu waayjur, di suñu sëriñ, nga xam ne ci ndigalam ak ci kilifteefam ci la ñu woote woon bis bii, muy Sëriñ Mahamadou Makhtar Mbacké moom Sëriñ Cheikh Awa Balla. Di ñaan suñu boroom mu yàggal ko te wéral ko te wéralal ko ñu ko wër, ba li mu yéene ci liggéeyal ko waajuram bu baax wa Sëriñ Cheikh Awa Balla, mu defe ko ni mu ko bëggee. Di ñaanal bu baax mag ñu baax ñi fi nekkoon, àndoon na bu baax ci Cheikh Ahmad Bamba, mag mi njëkk ci sëñ bu mag bi ba ci mag mi nga xam ne moo mujj ci sëñ bu mag bi. Di ñaanal ak a siyaare mbooleem jullit yi ak taalibe yi, di nuyu mbokki dëkkandoo yi, di nuyu mbooleem soppe yi ci réew mi ak biti réew ak foo xam ne gan bàyyi ko na fa. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ndokkeel. Bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn. Ni ñu ko waxe woon ci woote bi lu romb weer ci gannaaw, bi nu amee ndigal ci kilifa yu baax yooyu ma tudd, Alxaaji Sëriñ Gana Messere Maxtaar, ni mu baaxoo def bis bii nga xam ne ren moo nekk 16e édition, muy bisub sant Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba ak delloowaat ko njukkal. Biñ ko dalee def ak léegi, biñ ko datee ak léegi 16 at ci ren. Tàmbalee woon ko ci njëlbeen bu sew lool, waaye Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba saa boo dawee wut si ko mu gàttandu la. Loolu moo waral tey bis bii dayo bi nga xam ne am na ko, ndax biñ koy sos ci njàngum alxuraan lañ ko doon defee. Buñ noppee ñaanalante ñibbi, di dem bay wërale ay bant, di takk ay mbaal, di ko def fii ci kër suñu waajur bu baax bi bàyyi ma ne Mesere. Serigne Touba nag di ñu dimbali ci ak mbaaxam, waxtu nekk at mu jot saa bu ñu defee ne ren moo dàq daaw, at mu jot saa yu ko wootee rek ne ren moo dàq daaw. Serigne Gana yi bi ñu ko tàmbalee def ba nëgëni, nga xam ne wax naa ko ci jataay yi mu def, danaa ci ñëw ci kanam. Bi nu jàppee màggal gi, Serigne Gana, mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkal Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba doon liggéey ak moom ba seen liggéey mat, ñu ñibbi ci ku tedd ki Cheikh Ahmad Bamba, mu jël bis boobu di leen ko tuddee at mu jot, ndax xam taxawaay bi nga xam ne mag ñi amoon nañ ko ak liggéey bi nga xam ne am nañ ko. Mu jël yitteem def ko ci gëstu Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba ak waxtaane magi Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo xam ne mag ñoo ñu muy waxtaane waxtu wu nekk ak Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba, bis bii muy def, donte ne adduna bi yëpp wuy si nañ ko tey ci liggéey bi muy liggéey Serigne Touba, waaye mu xam ne la ko taxoon mu sos bis bi muy départ mooy sant Serigne Touba ak delloo njukkal Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba. Mu ne mag ñi nga xam ne dañoo toppoon ku baax ci Cheikhul Khadim di ko liggéeyal serofal, mag ñooñu nag Serigne Gana def am nu jot mu jël ci mag ñooñu kenn tudde ko ko, wala ñaar wala ñett ñu tudde leen ko. Tudde googu yi li ci jublu mooy waxtaane seenu dund, ndax xam ngeen ne la 27 lan tàmbali woon programme bi ci kër Serigne Abdou Karim Touré. Ñuy ñaanal bu baax ak siyaare Cheikh Abo Touré mi nga xam ne mooy ab xalifaam, di ñaan suñu borom mu yàggal ko te wéral ko te yeggal yéeneem. Bi ñu defee appel bi ba pare, fii la ñu bàyyi ko ak Alaaji Gana Maxtaar dem fekk Serigne Abo ca kër ga, soo jëgal ko bis bi, tàggu ko ci, laaj ko ci ndigal, mu ñaanal nu ci, joxe ci ndigal nañu lépp dana baax. Ñu daal di wéy nag le 27 woote ab jataay bu yaatu muy ab plateau. Plateau boobu bañ koy def, sëñ Abdou Karim Touré képp lañ ci doon waxtaane, ngir sëñ Gana daa bëgg nu waxtaane sëñ Abdou Karim Touré ngir ndaw ñi moom man cee jànge, mag ñi man cee fàttalikoo. Ñu def ko fo. Bi ñu demee ba la 4, la 4, la 3, sëriñ Gana ko xam sëriñ Moustapha Guèye moom Alaaji Am Satu Guèye moom ngàcc mi ngi nii toog sama gannaaw. Sëñ Gana bi mu nee bëreet nga ànd ak Cheikh Moustapha ci gëstu Serigne Touba ak di ko waxtaane. Wax naa ne Mortala Fall wax na ma ne keroog bi muy ànd ak sëñ Gana di ko andi ci rajo Dunya ci njëreem, mu koy invité, nga xam ne dégg ay waxam def bi mu gisee jëmm ji dana du kii. Ba mu waxee ba noppi mu ne ko am na rajo bu may bëgg ubbi Touba, danaa la ci jël, jox ko émission jaar jaari Xaadimu Rasuul. Sëñ Gana ne ko émission bi day ndax mën naa ko def. Mortala ma nettali nee na ma ne ko émission bi boo ko jëlee da nga gëstu sëñ Touba, te boo gëstu sëñ Touba ëllëg ndaw lu bëgg xam sëñ Touba laaj la ko. Moo waral tey Sëñ Moustapha Guèye le 3 ñu dem këram.
Andil ñu Sëriñ Gana Messere Maxtaar, Sëriñ Touba feeñalal ko mu ciy liggéey liggéey boo xamante ni neex nañu ñun murid yi, ñu tudde suñu bopp groupe soppay Sëriñ Gana Messere Maxtaar te nekk ci WhatsApp bi. Loolu moo waral tamit biñ nekkee ci groupe boobu di ci liggéey, di ci waxtaan, di ci liggéey ba mu tàbbi ci noppub Sëriñ Gana Messere Maxtaar, mu rafetlu ko pare ñaanal ñu ci ba pare ànd ceeg ñun. Ndax waxtu wu nekk lu tàbbi ci groupe bi balaa tëdd wala dana yabal ñoo xamante ni daañu bokk ci groupe bi ñuy saytu liggéey bi ba xam jaar na yoon wala jaarul yoon, ba xam ñoo ngi ciy topp bakkan wala topp ñu ci bakkan, wala ba xam moom tool bi mu nekk di ci bay ci loolu lañ nekk wala nekkuñu ci loolu. Dem na ba àgg ak ñun sax ni ñu lépp loo xamante ni yéen a ngi koy def te Serigne Touba rekk tax, man bu ngeen ma ci gisul wala sama doxin yeex sax seppi leen ma tege ma ne te ngeen wéyal seenub liggéey. Kon kooku yaatal na. Ñun nag dañoo yoroon lu ci mel ni potum ndaa wala siwoom ndox, ñëw fekk sëñ Gana yor géej muy nan jaxasoo. Kon loolu lim ñu may ci boppam, lim ñu may ci këram, lim ñu may ci taam, loolu lépp ñoo ko ci sant, ñoo ko ci gërëm. Ndax gis nañ ni bi ñu ñëwee ñun soppay Sëriñ Gana Messere Maxtaar yi daf ñoo booleeg soxna Jaara Mbàkke moomu ñu nekk ca waañ wa ngir ànd ak moom liggéey ba ci bernde yeeg lépp, mu jox ñu fi ay badge, jox ñu fi ay daluwaay, ba pare am confiance ci ñun, ci ñu topp ci xéwal yi ba nga xamante ni soppe yi ñoo ma jox seen kàddu ngir ma wax fii tey ci ñi nga xamante ni ñoo tudde seen bopp groupe WhatsApp soppe Sëriñ Gana Messere Maxtaar. Groupe boobu tamit nag tëjuluñ ko kenn, yaatal nañ ko ci biir réew mi ak ci bitim réew. Képp koo xamante yaa ngi dégg suñu kàddu ci nar cee tàbbi, boo joxe sa numéro incha allah rabbi daan na ci ajouté ngir yaatal liggéey bi. Liggéey bi nag ni muy doxee mooy ci biir groupe WhatsApp bi am nañ ci ay daara yoo xam ne ñii dañuy def ay émission jaar jaari sëriñ bi comme ni ko sëriñ Gana di defee di ko royee ci moom, ñii di ñu yee ci suñ mbirum diine, ñii boo tàbbee ñu def émission boo xam ne kii kan lañ ko tuddee di leeral ngir ñu xam kenn ku ne fa nga nekk. Ginnaaw loolu tamit bañ wootee bis beeg léegi soppi jàng nañ fi 92 kaamil ak li mu xës li yoo xam ne takku na, loolu lañ gàttandoo bis bi ba pare andi seen àddiya, joxe seen bopp, jaayante liggéey bi ba liggéey bi mën a agsi fii. Beneen bi tamit mooy que ni ci biir daara ji tamit am nañ fi groupe boo xam ne dañ ko tudde social, mooy que ni dañuy dimbalante ci suñu biir. Beneen ba tamit ziar bi nga xam ne Sëriñ Gana Messere Maxtaar da koy ziare Sëriñ Touba Cheikh Mountakha at mu nekk, fas yéene nañ ko ànd ak moom. Beneen bi tamit soppe yi tamit ci seen biir tamit am na ci ñoo xam ne am dañoo jaayante lim boo xamante kenn ku ne di ko joxe pour que ni soxna ya nekk Poroxaan te sëriñ bi di leen dundal, ñu ne ñu jël ci en charge ay soxna yoo xam ne tamit soppay Sëriñ Gana Messere Maxtaar yi ànd koog Sëriñ Gana te muy joxe àddiyaam ci biir daara ji tamit liggéey boobu tamit foofu la jëm. Kon ñu xam ni àndewuñ ngir topp bakkan, àndewuñ ngir dara, dañoo ànd ngir Sëriñ Touba, ànd ngir soppay Sëriñ Gana Messere Maxtaar yi. Ginnaaw loolu tamit soppe yi comme ni ko jëwriñ ji waxee, wu jóge nañ ci gox yu feccantu ko yoo xamante ni ci biir Sénégal gépp, ñii bitim réew, la ko tàmbalee Gambie am na fa ay groupe soppe boo xamante ni am na ñu ñu fa teewal, la ko tàmbalee Touba Espagne, la ko tàmbalee Touba Italie, la ko ba Touba Amérique, fenn fu nekk am nañ fa ay soppe yoo xamante ni kenn ku nekk ay nit ña nga fa yoo xamante ni tey bu fa sëñ Gana ni woon tey maa nga jëm dëkk sàngam, ñooña daan ne ñun ñooy soppe Sëriñ Gana Messere Maxtaar, daañ ko gàttandu, daañ ko teeru, daañ ko dalal, daañ ko gunge. Loolu tamit am na ci biir li nga xamante ni mooy Afrique, lu ci mel ni Gambie am na fa, Afrique du Sud am na fa, Mauritanie am na fa, ba ci biir réew mi région yëpp wala département yëpp wala village yëpp, fenn fu nekk soppe Sëriñ Gana Messere Maxtaar ma nga fa. Nga xam ne Sëriñ Gana tey bu départ doon tey ni maa nga jëm dëkk sàngam, dana am ñoo xamante ni daañ ko fa xaar ngir que ni ñii ci soppe yi lañ bokk. Bari na ci ñoo xamante ni soppe yi sax donte bokkuñu ci groupe bi sax, waaye sos nañ yeneen kuréel yoo xamante ni tudde ko noonu ni ko soppee Sëriñ Gana Messere Maxtaar, te ñooñu ñëpp tey daje nañ fi ngir ànd ak Sëriñ Gana bis bi, ngir wan ko ni ko loo dugg ñoo nga ca, foo ca yem foofu lañ ca yem, loo ci joxe ndigal tamit noonu lañ ko fas yéene doxale. Kon ñu xamee ko noonu, xam ne tamit ñun bokkuñu fuñ dugg, bokkuñu genn kër goo xam ne ñun ñëpp foofu lañ tënku ni foofu lañ jébbuloo. Déedéet, kenn ku nekk da ngaa jébbulu am sab sëriñ, ñii dëkk ci penku bi, ñii dëkk soow, ñii dëkk Saalum, ñii dëkk gànnaar, waaye fexe nañ ba dajaloo doonu kuréel goo xamante ni dañ koo tuddee soppay Sëriñ Gana Messere Maxtaar. Ba tey suba bi liggéey bi tàmbalee, kenn ku nekk andi nga fi sa àddiya, ñu dajale ko jébbal ko Sëriñ Gana, dem ca waañ wa, nekk ca bernde ya ci mbirum añ yi, nekkaat ci bernde ya ngir waajal reer yi incha allah. Moo waraloon ñu dajale seen kàddu jox moo ko ni bu ma ñëwee naa wax ci seen tur. Kon loolu tamit ñu ngi ciy sant Sëriñ Gana Messere Maxtaar bu baax, di ko ñaanal fépp foo xamante ni jant bi ñu ngi fay tiim rek li muy waxtaane Sëriñ Tuubaa yàlla na fa yegg, suñu borom dëbbu ko kàttan, dëbbu ko wér, musal ko ci pexam saytaane ak ay bépp noonu ak fépp fu mën a bàyyi ko.
Ci barkeb ki fe nekk mbaax te feeñal ko ci darajay Xaadimu Rasuul mi nga xam ne boo liggéey mooy ramoo ci kanam suñu borom. Lépp lu ci jub ci soppe yi la, ndax ñoom ñoo ma jox seen kàddu, ndax dañuy wax ne ndaw lu ne darajay ka ku yónni lay yor. Lépp lu ci dëng mat di doomu aadama la, waaye nañ ma ko waxoon, gënu naa taaru li, gënu naa murite li. Maa ngi tuub bu baax rek li ma toog ci kaw ci samay kilifa ak samay sëriñ rek nekk fi, di ziar baax sama jëwriñ ji Sëriñ Adi Touré, di jëwriñ Daayiratu Salaam Touba Palma de Mallorca. Ñu nekk ci ak keppaaram, mu ñuy sant ab liggéey boo xam ne dañ ko fi def. Loolu moom loo xamante ni spécial la, dañ ko koy beral. Mi ngi ni di sëtub Sëriñ Abdou Karim Touré ànd ak ñoom. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Délégation bi nga xam ne Sëriñ Cheikh Mbacke Tedd yabal na ko nag, Sëriñ Fallou Mbacke moom Sëriñ Bara Khourédia moo ko jiite. Sëriñ Maam Balla Mbacke moom Sëriñ Bara Khourédia, Sëriñ Bara Mbacke moom Sëriñ Cheikh Bara, Sëriñ Jili Mbacke moom Sëriñ Abdoul Khadir, Sëriñ Jili Mbacke moom Sëriñ Cheikh Bara, Sëriñ Jili Mbacke moom Sëriñ Thierno Mbacke, Sëriñ Mamor Mbacke moom Sëriñ Cheikh Bara, Sëriñ Bara Mbacke moom Sëriñ Sidiya, Sëriñ Fallou Mbacke moom Sëriñ Cheikh Tedd, Sëriñ Cheikh Badar Mbacke moom Sëriñ Abibu Mbacke moom Sëriñ Mandoumbe, moom itam mi ngi ñëw ànd ci délégation bi. Xam ne ñoom ak waa kër gi duñu ñaar, waaye kenn rek lañu. Gannaaw ba ñu jottalee kàddu turi kilifa yooyu, ñu jàll nag Sëriñ Modou Ba mi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk gox bii nu nekk di Touba Sam, mu chef de village bi, moom itam teew na. Baye Mbay Touba teew na, Sëriñ Sam Kan teew na, Sëriñ Abdou Mbeng teew na, Sëriñ Talla Ñang teew na, Sëriñ Sam Lukaar ak mbokki Lukaar yi ñëpp teew nañu. Mouhamed Ndiaye mi wax ak yéen teew na, Sëriñ Dame Dieye teew na, Sëriñ Cheikh Dieye teew na, Baye Mor Dieye teew na, Sëriñ Mame Balla Diouf teew na, Sëriñ Khadim Dieng teew na, Sëriñ Sidi Ndiaye teew na, Sëriñ Pape Camara teew na. Waaye Sëriñ Moussa Tall, Baye Moussa Tall teew na, Sëriñ Nga Ndiaye xasida moom itam teew na, Sëriñ Sadde Ñang mi itam léegi la wax ne man ci délégation waa kër Sëriñ Bara Khourédia ci laa bokk. Mu mel ni lenn ci ay jigéen itam teew nañu fi, teewal fi, dañ cay lim ñenn rek nag mu yóbbaale ñu ca des. Soxna Xaar Njaay ak waa Lukaareen gépp teew nañu. Soxna Njaañi Jóob ak ñi mu àndal ñëpp, bawal bawal yi teew nañu. Soxna Ummi Diba ak ñi mu àndal ñëpp teew nañu, ak waa kër borom Saam ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko Misra, ñi bàyyi ko Mbàkke, ñi bàyyi ko biir Touba, ñi bàyyi ko Bustaan ak feneen fu wala Daaru Naim, fu fi nit mën a bàyyi ko rek ngir ñëw ci bés bi. Nee ñu ñoo ñi ñu ngi leen di jottali seen teewaay ci bés bi. La ca des nag mooy nun dey dañoo xam ne sëñ Bara Khourédia ku ko dóor, ku ko dóor te mooy ku dóorum njabootam day fayu. Nun ñii nag sëñ Gana Messere def noo dóor nuy fayu. Sëñ Bara Khourédia la ñu am, moom la ñu yaakaar tey ak su ëllëgee. Mu jël sunuy kilifa def ko noo xam ne kowe na njort ak yaakaar. Moo tax nun itam su wootee bés, moom mii di mi ngi nii, waxoon naa ko ne ren laal nga laalaake, waaye jàpp naa ne bés bi nii mu mel ren mosu nee mel. Laal na laalaake ndax jëmmi sëñ Bara Khourédia la laal. Loolu sëñ Bara Khourédia mii mu laal nag ak mboolem bokkam yi nga xam ne ñoom la bokkal tur wi, nañu xam ne keroog ca plateau ba kër sëñ Bara waxoon nañ ko. Sëñ Bara Khourédia, sëñ Moustapha Beto moo ma waxoon ne ma foo seen sëñ Bara Khourédia muy wéy, su doon ab rëbb la, ma ne wenn rab wu ñuy tudde ngërëm lay rëbb, ngërëm moom lay rëbb. Te ngërëm nag nun ñëpp xam nañ ne Cheikh Ahmadou Bamba ku muy masa ñaanal lëgën ci yow, lam lay ñaanal mooy ngërëmal sëriñ, ngërëm la lay ñaanal. Yaakaar naa ne ba muy ñaanal Seydina Abou Bakrin Sadiq daf koo ñaanal ngërëm. Alal atiqi babi tariqi axil wasuqi kullu rida la ko ñaanal. Seydina Omar ñëw mu ne alal wasiri sayfil bashiri ridal qadiri la ko ñaanal, ngërëm la ko ñaanal. Alal diyaa i axil hayaa i xayru rida i min fil baqaa'i. Seydina Ousmane ba mu ñëwee lu mu ko ñaanal, ngërëm la ko ñaanal. Alal qaribi ka ki nga xam ne moo gën a jege ci ak bokk ci Seydina Muhammad muy Seydina Ali, ba mu ñëwee lu mu ko ñaanal, alal qaribi laysil hurubi ridal mujibi la ko ñaanal, ngërëmal Yàlla. Waa góor Yàlla yépp ñëw teew, mu ne yéen it ngërëm laa leen di ñaanal. Ni'ma rijaalu lahum majaalu niilu wanaalu waqtal anaayi. Ñu ne ndax foofu lay yem? Mu ne déedéet, du ma yem foofu. Ala sahaba zawil ijaba yawmal kaaba rida sanaayi. Kon kum masa ñaanal ñaan ga gën ga sedd xolam, lam lay ñaanal mooy ngërëm. Sëñ Bara Khourédia mii ñu bokk yaakaar nag, moom ngërëmal Sëriñ Touba rek la doon xeeñtu fu mën a toll. Loolu moo tax li mu am mu am ko, ni mu mel mu mel ni. Nun nag bu ñu ñëwee ci bés Sëñ Gana Messere Muxtaar, sëñ bi da nga ko wax nii léegi, da ngaa wax ne damaa wax ba xaabaabal, waaye yéen bu ngeen ñëwee na ngeen tënk. Dëgg la de, daañu tënk, waaye nag jëmmi Sëñ Gana Messere Muxtaar bu bàyyee gox yépp ñëw dëkk ak nun ci sunu saam gii, te moom mu waxal boppam ci làmmiñam ne buñ ma mayoon kër ca wetu jumaa ja, fii saam gii moo ma gënal. Kon saam la am, waa saam la am, Sëñ Baara Xuréja la am, njaboot ak Sëñ Baara Xuréja la am. Kon suñ ñëwee ci bés bi faw njaboot ak Sëñ Baara Xuréja, rawatina ay taalibeem, danañ yëkkati seen kàddu ba wan ko ne ko fi nga teg sunuy sëriñ xam nañ ko. Te nit nag taalibe bu baax foo teg sëriñam ca kaw fu ko raw bu la ko fa mënee teg dana la fa teg. Noo ngi jéggal bu baax a baax, bëggoon nañoo gën a yaatal, waaye nag na nga ko yemale foofu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon nag ñi ngi rafetlu jotaay bi bu baax, di ci sant Yàlla bu baax. Sëñ Gana nag ñu ngi sant sun borom, cant goo xam ne bii sun borom moom Yàlla na ko xamal te jàppal na ko mbokk yi fi tasi yëpp. Cant googu ñu ngi leen koy biral, nu bokk di sant sun borom, ndax fi mu toog suñu fi toogutoo ni toog ci leneen. Kon nag moom wéttalam mi ngi ci waxataane sëriñ bi. Yëngu googu mu yëngu ci sëriñ bi nag, wax dëgg lu rafet la. Màndarga mi mu ci amit Yàlla na ko ko sun borom nangul ci baatin. Saa yi si day rafet na, kon nag Yàlla na baatin bi rafet. Soo woote woon leneen ñu dégg la fa, ngay dëkkandoo, ngay dugg du nu xam, ngay génn du nu xam, nun du nu fi dikk, njaboot gi fi ñëw dañu koy nëbb. Kon nag ni ko oustaz waxe léegi, fenn fu ne nit bàyyi ko na fa, ku ñu gis ak ku ñu gisul, te benn bëgg-bëgg rek la. Kon nag li ngay woote te jëme ko ci sëriñ bi, te kenn ku ne war a jëm ci sëriñ bi, Yàlla na ko sun borom nangul te bokk ko. Noonu de dina amul lu dul sunu kilifa, amul lu may jataay bi. Jataay bi sun borom santaat nañ ci sun borom, ndax fii ba fi sëñ Baara yi sanc jëlee fële dëkk ba fi sëñ Abdou Latif nekk, sëñ Mbàkke Ramata Yàlla def fa la nekk doon jëwriñ sëñ Mor Jaara. Wax nañ ne sëñ Tuubaa fekk na ko booba am na nangami fan yoo xam ne gisuñu ko mu yëngul waxtu tisbaar. Bi mu dikkee fekk ñu nodd, bi ñu noddee sëñ Mor ne ko doxal ñu julli, ñu julli, bi ñu noppee ba noppi ñu àgg ci kër gi. Mu ne ko dëkk bi de xam naa ne lépp loo taxawal sun borom du ko gental, dama bëgg nga defal ma fi ay néeg. Kon nag saam su doxee mu jóge fi 20 30 sëñ Baara sëñ fii, mu dox ba fu ne ñu ne saam, te saam gàddaay lañ ko tuddewoon, mu yottili ko di fenn fu ne ñu di fa tudd sun borom, di fa jàng xasaayid sëñ Tuubaa. Kon war na naa santaat sun borom, ndax ku ci ne am nga cosaan, ku ne am nga tegtal. Tegtal lu jëm ci sëñ Tuubaa nag te rafet, te kenn ku ne di ko puukarewu, ku ko sun borom séddee war ngaa santaat sun borom. Kon nag bi nga dikkee sun borom boole nu ak yow it nga dalaat ci toolub sëriñ bi. Turandoo yi li muy bari bari nag, bi nga tuddee sëñ Mbàkke boo ca yemoon doy na, bi nga tuddee sëñ Baara itam genn njaboot la. Kon lu yëg la, lu jàpp la. Yàlla na jataay bi gën a yaatu. Ñu ngi koy rafetlu bu baax te ñaan sun borom nangul na ko. Ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp. Mansour Diallo préfet, ñu ngi lay nuyu te leen yóbbante yow nuyoo ci borom réew mi, te di la wax yoon bii yoon magu ko, ndax yoon buñ ko tàmbalee mu jëm ci hôpital, sëñ Saliou liggéeyanti ko, ñu wëlbati ko di wutaati yoon, defe nañ ne dañoo war a sof, waaye wareetut a tàmbaliwaat. Sof nag fa nga xam ne fa nga yemoon ci liggéey fa nga war a tàmbali. Loolu tawatoon nañ ko, dañ la koy doolee tawataat, ndax kat sunu njariña, sunu wett la, sunu saga, te lu war a xam la. Tey dañ ko séq ak yéen, ndax peuple réew mi nu mu mën a toll peuple bi tax ñu di ko wax. Kon bu ngeen fi nekkee nag mooy fu ko mat te war a am nag, danañ ko gën a dolliwaat. Ngeen jégal na nag, jërë ngeen jëf.
Taalibe yi, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaar te.
Tey jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi xalifa général de Mouride Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan suñu borom mu sàmm ko te aar ko ba liggéey yi nga xam ne sumb na ko di ko liggéey mu àggale ko ci jàmm ba defaat yeneen ak yeneen te ànd ko taalibe yëpp. Di leen indil nuyoo Sëriñ Abou Bakrin mi nga xam ne moo toog tey ci buntu kër Sëriñ Abdou Karim Touré, tooge xilaafa gi ci niñ ko mën a waxee. Nee na mi ngi nuyu bu baax Sëriñ Gana Messere Maxtaar, di ko xamal ne liggéey bi de rëy na lool te rafet na lool, ba tax na dafa wax ne moom ci boppam su mënoon a ñëw dana ñëw, waaye nag sàkk na ay ndaw yabal leen ngir ñu dikkal ko. Délégation bi ñu àndal du mat ñu koy lim ndax lim nañu ko ba noppi, Sëñ Maxtaar lim na ko, waaye sëñ boo ak rakkam di xaritam di soppeem di taalibeem di Sëriñ Omar Touré tey jëwriñam, tànn nañu délégation bu bawoo kër Sëñ Abdou Karim Touré, yabal leen ñu ñëw fii. Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Basiiru jiite ko, yóbbaale ñëpp, góor ak jigéen, ba ci soppe yi sax am na ci ñoo xam ne ñëw nañu. Lépp nag ci digalal Sëriñ Abou. Su ko defee liggéey la nekkoon moom Sëriñ Abou boo xam ne addiyee joo xam ne Sëriñ Abdou Karim Touré daf ko daan jox Sëriñ Touba Xaadimu Mustafaa, bu waxtu jotee mu dugg réew mi moom Sëriñ Abdou Karim, su dajalee addiyee ba noppi dem yit ko Sëriñ Touba. Bi nga xamante ku baax ki ñibbi na àjjana, Sëriñ Abdou Karim ñibbi àjjana, njabootug Sëriñ Touba nekk fi, njabootug Sëriñ Abdou Karim nekk fi, ñu wéyee liggéey boobu ba jamono yi nga xam ne ñu ngi yëngu ci liggéey bu rëy bii di xew-xew bii, lu ci bari fekkuñu fi, daa fekkoon ñu ànd ak sëñ Abo nekk ci waar wi nga xam ne ci la sëñ Abdou Karim nekkaloon Sëriñ Touba. Mu am ñu tànnoon ci njaboot gi ñu doon ànd ak ñi nga xam ne ñoom la leen seen gànn booleeloon, rawatina presse bi, ñuy def ay ndaje ak waxtaan ci plateau yi. Loolee moo tax bi mu ko defee nag, bi ñu demee ba nga xam ne ñoo ngi toll wàllu njàmbur ba àgg Ndar, Saint-Louis lañ wàññi koo barki démb. Te booba sëñ boo dafa wax ne ginnaaw ci toolu Sëriñ Touba la ñu nekk, te Gana tamit ci toolu Sëriñ Touba la ñu nekk, te bis bi tudd na ci Sëriñ Abdou Karim tudd gu wér ba tudde ko ko, te lépp liggéeyal Sëriñ Touba la. Kon nañu dellu Touba, benn bis yomb naa muñ ba événement bii jàll ñu delluwaat ci waar wi. Kon loolu moo wàññi Sëriñ Abo ngir mu ñëw ci lii. Bu ko Yàlla dogalee bu subaak jàmm su xëyee dana delluwaat ci waar wi, ma nga jëm njàmbur ngir àggale ji liggéey boobu. Kon mbir mii na ngeen xam ne ñor na ko te ñor na njabootu Sëriñ Abdou Karim. Sëriñ Abdou Karim nag kenn la woon ci magi Sëriñ Touba yi, di jëmm joo xam ne bi muy jox boppam Sëriñ Touba Xaadimu Mustafaa, sëriñ bi daf ko wax ne ko Abdou, mu ne Mbàkke, mu ne ana maag yow lu ñu bokk? Sëriñ Abdou Karim ne ko Mbàkke yow bokkoo kenn dara. Sëriñ Touba ne ko ndaxam saahir si moo taxoon may laaj saahir si. Sëriñ Abdou Karim Touré ne ko Mbàkke bu dee saahir de suñ ñaari maama bokk ndey ak baay, muy Ahmadou Soxna Bousso ak Sayid Soxna Bousso, ñu koy wax Sayer Soxna Bousso. Ahmadou moo jur maam Astawaalo, mu jur maam Jaara Bousso, mu jur maam Borom Touba. Sayid moo jur Aminta Jëmm, mu jur Absa, Absa jur Maram, Maram jur Sëriñ Abdou Karim. Bi mu waxee loolu sëriñ bi ne ko kon Abdou xam nga ne ay bokk lañ ci saahir? Mu ne ko Mbàkke bu dee ci saahir nangu naa ne ay bokk lañ. Sëriñ Touba ne ko fii li fi nekk ak bokk na ko fee jëlewul na kenn du la ci ëppale. Lu ma waay jege ci ak bokk te li ma yor te amoo ak taalibe, li ma yor sa yoon nekku ci. Lu ma waay sori sori ci bokk te rafetal sa taalibe, li ma yor kenn ëppaleetu la. Sëriñ Abdou Karim Touré daal di jaayanteeg Sëriñ Touba Xaadimu Mustafaa, jébbal ko boppam, wàcc bokk ga fële, takk laxasaay 13 at ak 6 weer. Loolu la murit Sëriñ Touba, 13 at ak 6 weer. Te nee na musuma liggéeyal Sëriñ Touba loolu damaa amee njàpp mu tooy, njàpp mu tooy la ko daan booleel. Nee na tamit ndigal musuma bett, ndigal ak Sëriñ Touba musuma bett. Bañ na ko ba guddi bu daan tëdd ak laxasaayam lay tëddaale ngir bu ko ndigal dabee ci guddi gi mu mën a jug dox ndigal loolee. Wax na ne am na ci guddi goo xam ne dafa tëdd ba mu yàgg mu am lu mu daj, yaakaar ne laxasaay gi mu laxasoo woon moo tekkeeku, mu jël ko di ko takkaat. Bi mu ko settantalee ba settan ko la xam ne lii du laxasaay gi, ndeket ci aw ñàngoor muy jaan ju rëy ci la tëdd ba rey ko, te yëgul na ci jaan la tëdd. Bi Sëriñ Karim xëyee nett li ko Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa, mu ne ko Abdou boo nekkee ci ndigal loo gis ba jàpp ne lu lay lor la, looy xoqta la, waaye mënalu la dara. Waaye ku nekkul ci ndigal lu mu nekk ba jàpp ne lu koy jariñ la, lu koy jay la, te fa mu jëm ak moom du baax ci moom.
Loolu wax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa. Kon kii ñu àndal muy Sëriñ Abdou Karim, ndigal daaw ko bett, waaye loolu murit yëpp dañ cee war a duggaale. Ndigal du ne nangam mëniisu ko, mëniisu ko, mëniisu. Ab murit war naa jomba wax loolu. Su ndigal dalee ci sa kaw, jugal daal di jëm ca ndigal loolee. Daa am kàddu goo xam ne murit yi baaxoo nañ koo wax, nopp yëpp miin ko. Bu ko ñëpp waxu tamit, murit yëpp ñoom ñu ngi koy wax te nopp yëpp miin nañ ko. Loolu mooy Sëriñ Touba amul tànki gannaaw, tànki kanam la am ak a wér. Fii ci Touba la Sëñ Abdou Lahad Mbacké laajoon milliard, benn milliard, réew mépp di yëngu naan milliard la sëñ bi laaj, milliard la sëñ, milliard nii su koy amee, réew mépp yëngu. Waaye ñàkk xam Sëriñ Touba. Li ma wax ne sëriñ bi amul tànki gannaaw, tànki kanam la am. Cheikh Mouhamadul Mountakha ngi nii laaj ci 37 tey moom, te benn li sëñ bi laajoon réew mi yëngu. Cheikh Mouhamadul Mountakha laaj 37, 30 milliards ak juróom-ñaar, moom la fas yéene liggéeyee daara jii, te liggéey yi ko jiitu woon yëpp benn taxawul, yëpp a ngi dox. Kon Sëriñ Touba amul tànki gannaaw, tànki kanam la am. Ba tax na danañu yóbbu ci soññee boobu, ñu wax leen loo xam ne Sëriñ Abdou Karim dox na ko mook Sëriñ Touba, taalibe yëpp war koo dégg, war koo jariñoo, ngir ñu baax leen ko te laabi leen ko, ngir ab taalibe du delloo ndigal te du na lii ëpp na wala lii rëy na. Sëriñ Abdou Karim nee na guddi dafa jot, boobu nag guddi gi sore na, mu mel ne dafa am lu ñëw ci moom te xamut lu mu. Mu ne bëri jug duggi mbedd njaareem yi, dox ba ci armeel yi. Bi mu demee ba ci armeel njaareem, Sëriñ Tuubaa ne sëmm ci kanamam taxaw, daal ne ana kii? Ma ne ko ma ne Abdul Karim. Mu ne foo jëm nag? Ne ma ne ko Mbàkke, man kay damaa xamut sama bopp dara. Mu ne waaw, topp ma. Sëriñ Abdou Karim neen Sëriñ Tuubaa jiitu ma topp ci moom ba mu agsi ci biir kër gi, daal di rëdd rëdd wu yaatoo yaatu ca tànkam bu tedd boobee, rëdd wu yaatu. Daal ne Abdou, ma ne Mbàkke, mu ne fii laa bëgg nga sàkket ko ci guddi gi ba mu def benn bunt balaa fajar a jot. Guddi gu sori ba ñëpp tëdd di nelaw, ñu yee la rëdd rëdd wu yaatoo yaatu, ne la fii laa bëgg nga sàkket ko ba mu def benn bunt balaa fajar a jot. Nee na bi ma santee ndigal li rek la ma wan ginnaaw daal di dem. Nee na ko nag na nga ci fàggu ngelawal nawet bii di ñëw. Sëñ Abdou Karim ne ko danaa ci fàggu ba fàgguwaale ci ngelawal nawet ba ca wàllaa. Te booba nee na ci daara ji laa nekk, takku laxasaay, sëriñ bi seexalaguma ba may am benn taalibe sax. Waaye sëñ moom bi ma joxee ndigal rek la ma wan ginnaaw ci guddi gu sori ba tollu foofu. Nee ma ne fa sëmm ak sama jaaxle. Suñ borom defal ma li ñuy wax ilham, te mooy maanaam tuur leer ci sa xol wala seen xel. Nee ci saasa rek ma daal di wax ne yudriku bil xiila mala yudriku bil xuwa, maanaam pexe mën naa maye lu doole dul maye. Nee na ma ne pexe mën naa maye lu doole dul maye. Nee ci guddi ma daal di jawali kër sëriñ Masamba. Nee na bi ma agsee maa nga dégg xalima ga muy bind ci guddi gi, li guddi gi sori sori ma xalima gaa ngay daw xéej xéej ji ma di ko dégg. Ne ma laal bunt bi, mu dox ba agsi ne ana ku nekk ci bunt bi? Ma ne ko man Abdul Karim Touré. Mu ne nëga ni xanaa ndigal la? Ma ne ko waa ku baax kee mu am lu may liggéey loo. Ne mu ne këccët ubbi. Ma ne ko lu mu? Mu ne daf may sàkketloo ca biir kër ga, sàkket woo xam ne daa rëdd ca tànk bu tedd lu yaatu, ne ma sàkketal ma ko balaa fajar a jot, te guddi gaa ngi dem, guddi gaa ngi dem, te man nii rek laa toll. Ne sëñ Masamba ne ma jàll si, ñu dugg ca biir, ñu dem ba ca wanag wa. Mu ne ma xoolal lii de dong yi for toppatoo woon nañ ko, bëggoon cee defaraat kër gi. Mu xool ne ko lii de xam naa mënut te defar la ma sëñ ba sant, waaye nag waaw bismillah, waaw, waaye nag naa jàll defaat pexe. Ne daal di dem kër Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ. Ne bi ma ñëwee ku teey la woon, bi ma laalee bunt muy def tenkam tenkam ba agsi ci bunt, ne ana ku nekk ci bunt? Ma ne ko Abdul Karim. Lu xaw nëgëni? Mu ne ko ndigal laa jot ci sëriñ bi mu may liggéeyloo, te ma soxla gattax ak i xer ak i laat akum xaañ ci wax yam bëgg. Si kooka ne ko jàll si, ñu dugg ca wanag ba, mu xool ne ko lii de bu ma ko boolee la ma sëñ Isaa jox, la ma sëñ Masamba jox ak lii bu ma ko boolee dana ca sori waaye du mat. Xaaral ma dem kër sëñ Mansoor Jaw. Daal di daw dem kër sëñ Mansoor Jaw. Bi mu demee kër sëñ Mansoor Jaw, jaar ak moom foofu, kooku dugg ak moom ca wanag ba, mu ne ko léegi moom ëppal laay wax waaye manqué amatul, li ma soxla woon lépp mat na. Te loolu lépp li mu waxoon ne yudriku bil xiila maa laa yudriku bil xuwa moo ko may. Ne ñooñu yàlla ñu daal di ñëw ba ci kër sëriñ bi, fi sëriñ bi bëggoon ma defar ko, ñu yànnee ko. Man leen Sëriñ Tuubaa daa am nuñ koy liggéeyee la, ku mënta sàkket bul takk, ku mënta sàkket rek bul takk. Ñi mënta sàkket nañuy dimbale ñi mën a sàkket, di leen jot li gattax geeg yu mel noona. Ñu daal di nekk ca loola, nekk ca loola, nekk ca loola ba àggal, nga xam ne da leen a wax nañ ko def juróom-ñetti laaj, ma gaan-gaan loo ko juróom-ñetti bunti àjjana ya. Bi mu ko defee ñu daal def juróom-ñetti laaj, ne ma fab ñaar samp ci soowu, fab ñaar samp ndeyjoor, fab ñaar samp bët gànnaar, mu des ñaar ma teg ko ci penku, dagg bunt. Daal ne nañ ko daal di buub, ñu daal di koy buub ba mu set. Nee na ñu tame ko, tame ko, tame ko ba mu set wecc. Bi mu ko defee ne man a ñëw leen ma ñaanal leen, ndax Sëriñ Tuubaa baaxoowut guddi Muy gis nit ci këram, rawatina kum xamul. Daal di leen di jéggal, ñaanal leen, yewi leen ñu dem seeni daara. Ne bi fajar si xar rek ma dégg dënn ba ak alxuraan ju neex ja muy ñëw. Bi mu dikkee ba agsi fekk ma boof ci bunt bi, mu ne kooku Abdou, ma ne waaw, mu ne noo def ci liggéey bi ma la santoon? Ma ne ko Mbàkke, def naa ko na ma ko mën a. Nee na ñemewu ma ko wax def naa ko ni nga ko bëggee, ndax Sëriñ Tuubaa boo ko liggéeyal ba noppi da koy seet ba xam nu mu mel. Loxoom bu tedd ba lay fab dóor ja, la muy tuuti tuuti loxo soosee doole dong la feese. Ne su ko dóoree ci sàkk bi, su lépp àndee di yëngatu di yëngatu, mu ne ah, lii de mat naa defaraat. Waaye ne su dóoree mu ne dung dung dëgër lool, mu ne akasa, lii de laa ko bëggee woon. Nee bi mu songee sàkket bi daal ciy dóor loxoom ba, daal ne akasa Abdou, nii de laa ko bëggee woon, fekk ma ci jàkk. Kon sëñ Maxtaar, ñu may ñu rek ñu àggale tuuti lu gàtt loo xam ne dafa am lu réer ñu bari, te tey dañ ko war a xam fii ci baas bi, ñëpp xamandoo ko benn yoon. Xisa boobu rek laay mujjee, ngeen dimbali rek, ginnaaw sëñ Abdou Karim lañ tudde bis bi rek, te moom Sëriñ Tuubaa da ko wax ne ko Abdou, may naa la lépp loo dégg ci man nga di ko nettali, waaye bul bokk ci ñi nga xam dañ naan sëriñ bi nee na, sëriñ bi nee na, te néewuma. Sëñ Abdou Karim ne ko ndaka yëg nga ko? Mu ne ko yëg naa ko, waaye ku wax li ma wax waxal li ma wax, ku waxul li ma wax it yow waxal li ma wax. Kon ñun lu ñuy wax sëñ Abdou Karim lu wér a wér la. Li ma lay bëgg a wax nii rek moom lay daanee rek. Ku ñuy wax soxna Faati Koura Touré, nekkoon ci kër Sëriñ Touba, di bàjjan ci Sëriñ Abdou Karim Touré, bëri woon Pastef lool. Sëriñ Touba boole woon kooku donga mu doonoon ndeyi daaraam. Soxna Faati Koura moom sax wax nañ ne am na bis boo xam ne kër Sëriñ Touba dañoo war a joxe reer, moom daa war a joxe reer. Fi ñu xamoon a wute ndox fépp dara amu ca ndox. Ñu ne ah, fii ci xur wii de sayaan gi fi nekk am na ndox, waaye gaynde dafaa taxaw, gaynde bëgg sayaan gi xelli ba mu bari mu naan door a dem fori. Soxna Faati Koura nag gaynde dong dana tee joxe reeru kër Sëriñ Touba, daal di yanu bagaanam wuti sa sayaan ga. Bi mu agsee fekk gaynde gi taxaw, mu teg ko loxo, puus ko ba mu topp na le, mu dugg ca biir sayaan ga, duy ab bagaanam, wëlbati ko dem kër ga. Ba mu àggee ci kër ga, Sëriñ Touba yëg ko, ne ko Faati, mu ne Mbàkke, mu ne ko li nga def tey bu ko defati, amaana ëllëg am ku lay toppandoo tey mu leen Pastef, ndax rawante bépp mi ngi ci Pastef, ku la ëpp Pastef leen mu raw la. Loolu nag sëñ Moussa Ka wax na ko innal fawaida ala al aqaidi, kuy ñëw fa soo wëñ nga mboros ma jagadi. Kon pas-pas mooy mbir mi. Ndongo loolu yi nag, ndongo loolu Yàlla dogal mu wàccu liggéey. Jamono yooyu sëriñ bi dafa fatu woon, maanaam duggoon xalwatu. Bi sëriñ bi ubbee nag, mag ñi di nuyoo, ni ma ko ki njëkk a toog xalifa kër sëriñ Abdou Karim muy Cheikh Abdoul Wahab moo ma ko nettali, nii ma koy bëgg a waxee rek la ma ko waxee woon. Nee na bi ndongali wàccee liggéey, jamono jooju sëriñ bi dafa fatu woon. Bi sëriñ bi ubbee, magi taalibe yi di nuyoo, bi ñu nuyoo sëriñ Abdou Karim Touré agsi daal di nuyoo toog nee, ndax nee na ñoom baaxoo wuñ woon soxla sëñ bi rek ñëw wax liñ bëgg a wax, loolu ñoom ñemewuñ ko woon. Nee mu toog na le ab diir, ñu nuyoo ba nuyoo bi rigal, sëñ bi nag gees gis sëñ Abdou Karim mu toog, mu ne ko Abdou, mu ne Mbàkke, mu ne xanaa daa am loo bëggoon a wax? Nee ma ne ko waa Mbàkke, daa am loo bëggoon a wax. Mu ne ma jege si. Nee ma ñëw ba sës, ne ko ndongo li nga boole woon ak sama bàjjan mu daan ko taxanal ak di ko rootal, Yàlla daa dogal mu wàccub liggéey bi nga fatoo, ma ñëwoon doon ko sàkkul ak ñaan. Ne Sëriñ Tuubaa ne ma tibbal suuf jox ma. Ne ma tibb suuf jox ko, mu nangu ko ci loxoom bu tedd ba, di xool suuf si ba yàgg, mu ne ma gees Abdou, ma ne Mbàkke, mu ne ana foo denc ndongo la? Ma ne ko Mbàkke, Touba laa ko denc. Sëriñ Tuubaa sànni suuf sa ne Touba noppi naa ci, kuñ fa rob saa borom jéggal. Lii Sëriñ Abdou Karim ma ko nett li, kenn nett liwu ko. Touba noppi naa fa, kuñ fa rob saa borom jéggal. Daal di ko ne Abdou, mu ne Mbàkke, mu ne ko suufus Touba def naa fa loo xam ne su ab taalibe wàccee liggéey ma waroon koo taxawu, tabje sama digg ak sama borom ba mënumaa taxawu taalibe ba, def naa ca suuf sa loo xam ne moo fa wut sama jëmm ji, lu ma ci waroon def suuf sa dana ma ko ci defal. Loolu moom Sëriñ Tuubaa rek ko man, keneen mënu ko. Lii nag moom Sëriñ Abdou Karim Touré moo dund lii, ndax doo bàjjanam lañ joxoon ndongo lii nii. Loolu Sëriñ Maxtaar am na firnde. Ibnu Xayyim al-Jawziya dafa bind ci téeréem wax ne dafa am jëmm joo xam ne da doon doxi soxla, bii rek laay jeexale ngir firndeel waxi Sëriñ Tuubaa ji rek. Dafa bind ci téeréem wax ne dafa am soxla soo xam ne da ko doon doxi, benn jaamu Yàlla romb ci buntu armel yi, suñ borom defal ko kasfu, mu gis ñi nekk ci biir bàmmeel ñu di leen duma, duma yu méttee méttee métt yu jéggi dayoo. Jaam boobu attanutut li ñuy def jaam yooyu, attanutu ko, xolam jooy, mu daw ngir bëggatu a gis ji ñuy duur seeni bàmmeel, bëggatu koo gis. Bi mu dawee nag dox aajoom ba wàññeeku di delluwaat, mënta ñàkk jaar ci buntu armeel yi ndax fi la yoon wi nekk. Bi mu wàññikee ba tolloog armeel yi, summi ay dàllam bëgg a daw, sa borom soppi mbir yi, ñu defaat ko këstu, mu gis ñañ doon duma ñu far di leen bégal, ñañ doon bugal dañoo far di leen bégal. Te bugal ak bégal yax bi benn la, masque rek leen di taqale, masque képp leen di taqale. Bégal moom baa kaaf laam lay doon, bugal tamit baa un wa kaafun wa laamun, ñoo bokk nuñ leen di bindee. Yax bi moom benn la, li leen taqale mooy masque. Kon ñañ doon bégal ñu far di leen, ñañ doon bugal ñu far di leen bégal. Jaam boobu jaaxle, ndax fi léegi la fi jaar gis ñu leen di duma, mu ñëw fekk ñu leen defali teraanga, mu daal di taxaw. Am ku yëkkati loxoom ca ñañ doon duma, mu xam ne gis na ko, mooy mu yëkkati loxoom, ñoom ñaar ñu gisante. Mu ne ko waaw, lii Ibnu Xayyim may wax de ci téeréem Kitaabu Ruux, boo yëree téere bi da nga fekk li may wax nii. Ne mu ne ko waaw, lii nag teraanga ji ak li ma leen fekk woon léegi, Mu ne ko wax nga dëgg, yow bi nga fiy jaar gis nañ la, dañ ñu doon dóor, malaaka yi di ñu mbugal mbugal metti, loolu moom la sa xol attunu toon, moo tax nga daw. Mu ne ko waaw, léegi ma wàññeeku nag fekk leen ngeen nekk ci teraanga ju yaatoo ji, lii rek laa xamul lu mu doon. Mu ne ko gis nga bàmmeel bu bees bee, bu bees bii? Mu ne ko bii de bu bees tàq la, ndox maa ngi ci kaw. Mu ne ko jëmm ji tëdd fii léegi lañ ko fi denc, léegi léegi lañ ko fi denc. Waaye suñ borom daa wax malaaka yi ne ah, jaam boobu ñu tëral foofu de ku baax la te sonnoon na ci man lool, ñii ngeen di duma nag ñu ngi koy déranger, baal leen ñëpp ngir jaam bi tëdd fii. Man nag damaa wax ne jaam boobu xaw ma bu mu doon, waaye agul mbaax Sëriñ Tuubaa fii ñuy joggi ci suuf bu ñuy dox aggu fa mbaax Sëriñ Tuubaa, te Sëriñ Tuubaa ngi fi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba Banjul jàll ca baag ba jàll gaay Banjul. Seex Awa Balla moo safoon murid yi jaw meloon jaw jikkoom xarit yi bay rek ko woon tanaar ba Siidi Gaawaan Seex ko doon.
Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.